Salaamaaleykum mbokki Gambie, ñoo ngi leen di nuyu, di leen nuyu seen télé bu mag boobu noonu di Paradise TV. Di leen wax tey nag ñu ànd ci ak kan nay neex émission ban baaxool yaa ngi feex. Képp koo xam ne nag taw bi ak mbënn mi yaa ngi ci yàqule, ñi nga xam ne ñoo ngi leen di mastaw, di leen baalu àq. Kenn ku ci nekk fekk nan la fa nga toog, ñu daal di lay jox sunu loxo nag. Di leen wax ndox mi bari na, waaye ndoxum jàmm la, saawaan baawaan rek, Yàlla bu kenn manqué. Baaxul yaa ngi feex nag tey dañ koy yaatal, yaatal ko ba mu yaatu lool, faram fàccil leen ko, indil leen ci biir baaxool yaa ngi feex ay ndaanaan, ndaxte dinañ leen indil Aïcha. Aïcha danañ leen dalalal Aïcha tey mu dugg ci biir def jaagar jaagareem, wane boppam, wane moom mooy kan. Ci biir émission bi nag tey moom dañ leen indil ndaanaan, ndaanaan boo xam ni Gambie ñëpp yàkkamti nañ ko. Bu nee nag ndaanaan, xel yi day dem ci ku nekk, ndax xale yi nekk ci biir réseaux sociaux yi bari na, xale yi nga xam ne ñooy toj internet bi bari na. Buñ ne kan la, ñii dañ ne naan la dafa xees, ñi ni kan, ñi ni dafa ñuul, ñi daan ni kenn la koo xam ne ci biir ndaanaan yi war nañ ko gis, ñu daan ni kan la, ñu daan ni Aïcha la, borom ba kaw, xale bi nga xam ne lum laal a gën lum laalut, xale bi nga xam ne dafa jongama ba énervé, xale bii la muy kan? Aïcha. Aïcha, ñoo ngi lay ñoo ngi kontaan ci yow. Aïcha, naka mu?
Neex, fay naa la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Na nga def ak taw bi?
Ah, sant Yàlla, di masaw Gambia bi si taw bi, di leen nuyu, di leen ziyaar tamit, di jégalu képp koo xam ne am na métit si taw bi ak yaaxu-yaaxu, di leen masaw. Xol yi dina neex ndax man Aïcha maa fi nekk tey, nar naa toj fu neex moom, macha Allah.
Looloo am. Kan la? Bébé Aïcha mi nga xam ne borom bakaw, lum laal a gën lum laalut, xale bi nga xam ne taarama ko sonal, xale bi nga xam ne dafa jongama ba énervé. Lii la nu wax, loolu la nu wax, bébé Aïcha rek ci biir Gambia ak xol yaa ngi féex. Aïcha, tey baa du yomb?
Non, neex narut yomb, bu yombee rek dañ koy bàyyi moom. Tey mbaa xol yaa ngi feex, xol yi daa nar a feex.
Te day féex sax.
Bu baax.
Mais Aïcha, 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 tey loolu gone yi naan toj sa.
Ah, neex, tey moom wax dëgg neex Yàlla warut yomb te du yomba, ndax mbaa xol yaa ngi feex lañ wax, tey xol yi daa war a feex moom.
Ba pare sax gars yi damay defe ne buñ la gisee si biir écran bi, xol yi war naa mën a féex de.
Wax dëgg, te ku ma gis nag sax xam ne xol yi daa feex, moo tey ma fëlee leen fu neex.
Laa ilaaha illallaah, càmm lii daal la naan géntal mbëtt bu ko jësit yegee bara ko wax lu bokk rek nuroo. Biir Paradise la naan paccax tuppux paccax si biir. Yaa ngeen jëf.
Maa ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant, di ànd ak yow si télé bu mag bi, waa Paradise TV, di def émission boo xam ne mbaa xol yaa ngi feex la. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tonton, nuyu nañ la.
Fay naa leen.
Maa ngi lay laaj sa tur.
Man maa ngi tudd Fakeba Sant Sarr.
Fakeba Sant Sarr.
Waaw.
Fakeba, tey moom émission la, mooy émission mbaa xol yaa ngi feex la. Waaw, di bëgg laa laaj tam xarit gi noo ko waajalee?
Waaw, laaj nga ma lu important te laaj nga ma lu jar a laajte. Tam xarit bi moom, di si ñaan Yàlla rek fekkee koo jaama. Fekkee nañ ko daaw.
Dëgg la.
Di ñaan yal nañ ko fekkee déwén.
Amiin.
Amiin, amiin.
Yaa.
Tonton, dama am benn question bu ma la bëgg a posé. Célibataire nga ou marié nga?
Borom jabar.
Ah, da nga am jabar.
Am naa ñaari soxna.
Ah, alhamdulilah.
Man left and right. Borom ñaari
garab la moom. Kon tey moom émission mbaa xol yaa ngi fii, aca nañ ci dawal.
Waaw.
Tonton, yow moom nga ne ñaari jabar nga ci am.
Waaw.
Ah.
Non, kooku sama oncle, xam nga ni muy dundee nawet bi neex na. Mais oncle, tey émission Baa Xol yaa ngi feex nga ànd si ak Paradise TV, télé bu mag bi. Tey jii ci biir émission bi, loo wax ci fan yi ak taw bi ak ñi nga xam ne seen kër yi dañ daanu, ak ñi nga xam ne maam dañ ci am ay gaañu gaañu, loolu naka nga ko dundee?
Waaw, fi ñu nekk nii ñu seen kër yi daanu, ñu si am gaañu gaañu, dëgg dëgg fii la nañ leen trop te daw na yaram. Waaye fu ñu nekk nii lu ma mun a wax mooy ñu jegsu leen. Soxla nañ dimbal. Te ndimbal ba nga ko fekk ci watoom la. Fi nekk léegi ni lañ leen war a soxla, lañ soxla ndimbal. Waaye doo mun a xaar ba affaire yi passé dem ay long nga stane ndang ne naa dimbal. Waaye su ma sañoon muy government bi muy ñun yëpp ñu try yootu leen, parce que yaaxu yaaxu am na fa. Ñu gaañu tamit ñu jegsu leen. Waaw, so fi nekk def nat li fil naa ko torop te.
Ok, yow oncle, li nga xam ne maanaam moom moo nekk jamonoy gone li nga xam ne mënut a ñàkk muy jaar-jaar, loolu noonu nga xam ne tey lu ci mel ni ay yéeg, xam nga, ay aji mango wala loo xam ne tey mën nga ñu si nettali dara rek ci temps yi mu xale, loo xam ne comédie la, ndax loolu mënut a ñàkk.
Like, understand ma.
Loo xam ne yow donc dund si sa temps yi mu xale, loo xam ne yëfi xale la, lu mënta ñàkk.
Waaw, time yi xale moom fi ñu nekk nii jaar-jaar yi léegi-léegi.
Waaw.
Pour nettali ko sax dee daw yaram.
Waaw, ndax man oncle bu ma la mas na maa xeex.
parce que Waaw.
Loolu sama xeex boobu buñ ma ko laajee problème la may def. Waaw, te xam nga temps yi mu xale ku nekk, waaw.
Waaw, xam nga man moom musuma ñemeñ xeex.
Waaw.
Waaye nag ku mën a tooñ laa.
Tooñ.
Mat na.
Waaw, parce que luy problème bi mooy sa time xale léegi-léegi nga toog naan ma ne ka lañ dem bij.
Waaw.
Nañ dem sàcc pataas, nañ dem sàcc Waaw.
pataas. Ah, yéen pataas ngeen daan sàcc?
Waaw, nañ sàcc pataas.
Man nag paa yu bari bu ma leen laajee, ñoom mango lañ doon sàcc.
Waaw, xam nga mango su jafee léegi la.
Waaw, mais boobu sàcc pataas moo gën a yomb sàcc mango.
Waaw, ay koo fekk mu ji lifin mboxam, ji gerteem. Xam nga yooyu itam lu ñu si doon dugal mooy riiti ji. Ndax ka lañ dem daw yi. Soo ñuy tànn ku si mun a daw, ku si sol daala bu dëgër. Waaye xam nga time pass la, da ngaa dem fekk nit ki sax nga ne ko may ma mango sax, mu ne la waa égal nga aji. Waaw, waaye yu gënoon a jafe fi mooy mango, sorry, pataat. Yee, ak gerte yi, dem fekk ku ko ji rek buddi ko. Parce que ku xëy fajar, kooku bu moo xëy yow xëyangul, yaa ngi tëdda di nelaw, kooku dem góobi lifi naa mi naka, fara fara béy lu nekk, def lu nekk, yow nga xëy benn bés nga ne xaaral maa la ko jënaa soxla di ko dem sàcc. So da ngay ne la dee mën a tàngal xolam, man bu ma eewu fekk kii eewongul. Léegi ma béy ba waxtu bi mu jën maa bugga lu ma ji.
Mais mosoo dugg ci tool jël fa dara, pataas wala dara, borom tool bi jàpp la, nga am ci problème, nga xam ne yow lii tey, waaw, jaxasoo nga ci daal?
Waaw, maa ngi mun a fàttaliku benn Ebo Town. Jigéen jooju dama ragal marathon la doon def. Waaw, marathon la doon def. Métti woon na suma kaw torop, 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 torop. Moo tax soo gisee ma ne la pataat, kooku du ma mus a fàtte.
Mais après moom lu mu la def?
Oh, jotuma, waaye métti na suma kaw. Daw yu ma daw, dama ragal suma time xale ba léegi problème ndiga boobu la am, because lu ma si daw si biir bali yi métti na torop.
Tonton, est-ce que xam nga ne tey moom émission bi Baaxol gaa ngi fi? Xaaral ma nettali la benn man.
Ok.
Man damaa dëgëroon bopp, waa damay ñëw tooñ ba pare ma noppi.
Niroo nga ko nag.
Ah, te aka maa mun a cokkaas. Gëm nga loolu? Non, yow sax nduroo nga ma ko de. Non, tonton, yow nduroo nga ma ko mun a cokkaas de. Waa gëm naa nag yow sa Tamxarit dina neex ndax ku yor ñaari jeeg si biir këram.
Mais non, non, Tamxaritam day neex, mais oncle, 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 may ñu benn léeb rek pour xale yi xam ne ñun ñoo ngi cosaan ba tey, dañu ko fàttali.
Waaw, léeb nag suma problème la.
May ñu benn rek, oncle. Xale yi xam ne maanaam mag it, mag ñaa ngi fi ba tey.
Waaw, léeb bi moom maa ngi koo leb. Waaw, parce que ayuma si.
Ah, dëgg la.
Ayuma si.
Dëgg la, mais oncle, kontaan nañ ci yow.
Te Paradise dara lu nga xam ne loo see mun di wax rek, Paradise pour aduna bi yëpp la.
Dëgg la.
Fu ñu nekk ne aduna bi yëpp nañ ko seetaan.
Dëgg la.
Te ñëpp a koo seetaan. So looy wax rek, jekk su ko nga bàyyi si sa xel.
Lu wér.
Fu nekk ñëpp a ngi laa seetaan. Moo tax ma bëgg ngeen lebal ma si léeb.
Man nag lii ma lay waaj a wax ni maa ko fekkee marché Serekunda, fii la xewee.
Ok.
Booy bi da doon tafu, mais bi muy tafu ci biir tafu gi ki muy jàpp Ndey Kumba la. Mais doom ji nga xam ne moom la ëmb, moom la ne ciix daal di koy tafu dem ak moom ci Black Market bi. Salif Sadio mooy rebelle bu mag bi nekk fële. Barki Dembo Ndiaye moo ma jaay téléphone fii Black Market. Te lii ma lay wax man maa ko fekkee, maa ko dund. Jërëjëf oncle, bég nañ ci yow.
Moom téléphone bu mu la jaay noonu, man maa ko jaay caaja.
Jërëjëf oncle, kontaan nañ bu baax. Yal na Yàlla def jàmm. Sama gaay yi, di leen nuyuwaat rek, di leen wax tarkindaa yaa ngi nii war a caraxundaa yi, di leen wax sama gaay yi, si biir xol yaa ngi féex, ñu ànd ci ak kan? Xale bu jongama bi, bébé Aïssa borom Bakaw, xale bi nga xam ne lu mu teg loxoom moo gën lu mu tegul loxoom. Gaynde, nuyu naa la.
Fay naa la, jërëmbaar.
Naka nga tudd?
Man maa ngi tudd Leo.
Leo.
Waaw.
Yaa ngi cool?
Maa ngi fine.
Naka bëccëg bi?
Maa ngi nii, sant Yàlla rek.
Naka nga def ak tooyaay bi ak taw bi?
Ah, mu ngi nii moom, xam nga lu Yàlla dogal la rek, waaye affaire yi moom xaw naa métti si ñeena yi nag, xam nga. So taw bi num dafa yaaxal lu bari daal, waaye tam lu Yàlla binda moo gën tamit si jaam ñi.
Loolu dëgg la. Ba pare maanaam lu war a am day am.
Waaw, day am exactement.
Mais naka nga gisee li nga xam ne moom la ñuy waajal muy Tamxarit, di bis boo xam ne bisu jullit la, naka nga ko gisee?
Ah, man nag, pour man, man du ma jullit nag.
Ah, ok.
Waaw.
Waaw, waaw, mais am nga ci idée?
Waaw, suma xarit yi ñu bari muslim leen, so dama dee mun a dem seen kër yi ak gaay yi.
Waaw.
Fa enjoy ko fa ak.
Ndax maanaam ñun ak yéen benn bi la.
Waaw, yëpp benn la.
Bu ngeen xewlee dañuy ñëw.
Waaw, mooy dëgg sax.
Buñ xewlee ngeen ñëw.
Waaw, ñun tamit ñun ñëw. Noonu lañ.
Kon loolu gaay yi naan ku dem ma dem, ku dikkul ma dem.
Waaw.
Dem rek.
Waaw.
Kon ñun benn lan.
Waaw, ñu ñëpp benn.
Mais loolu ndax yaa ngi koy yëg comme Tamxarit, yow nga nekk chrétien doon suñ mbokk, Tamxarit gi ndax da nga koy yëg bu baax?
Waaw, mun naa laa wax ne daal maa ngi koo yëg, dama koo yëg. Because dama dem seeti ji suma xarit, xam nga, waxtaan bi, affaire yi ñëw fekk ñu fa yëpp, ñu am ko fa nay. So dara daaxut ko daal.
Dëgg la. Mais sa gaynde, ba tey yow si biir cere yi, ban cere nga gën a taamu?
Ah, man daal, xam nga cere man faraluma si noonu.
Waaw.
Waaye cere so meew baa ma dee daaxal daal.
Xale yu góor yëpp benn choice boobu la ñu am, cere ak meew. Pourquoi? Célibataire yi daa gën a yomb si ñoom, dama xamul nag ban nga ci.
Non, man daal, man moom laa far di lekk rek.
Cere ak mbuum.
Cere, waaw.
Cere ak meew.
Waaw.
Cere ak mbuum, cere ak ñeexu dimbu, cere ak baase, yooyu yëpp si biir cere yi la, cere ak bomb.
Waaw.
Waaw, cere daal bari nay façon. Xaaral ma jox sama xarit Tima, ki nga xam ne maanaam kenn la, bébé Aïcha. Aïcha, laajal ma ko samay question yi manqué.
Grand, maa ngi lay laajte.
Ok.
Célibataire nga wala marié nga?
Man, Célibataire la.
Célibataire nga.
Waaw.
Ooy, kii neex, kii bu ngand gi la. Yow célibataire bu ngand gi nga.
Waaw.
Mais Gaynde, lan moo tax nga nekk célibataire? Yaa gisut xale yu jigéen yi wala xale yu jigéen yi ñoo la gisut? Lan la?
Non, xam nga affaire yi, gis naa gaay. Waaye xam nga rek.
Danga si gisul lu la doy. Gisoo ku jongoma, ku rafet, mbaa ku mel ni man, mbaa ku ma dàq na, gisoo ñu.
Bari nañ fi sax, mais man maa parewul.
Lu tax parew ngo? Ah, kon
maanaam yow daal, ni ma la déggee daal, koo àndal da nga koy tardeel.
Déedéet.
Non, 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 non.
Du ma ko tardel. Du ma ko tardel loole. Waaye tamit du ma bañ a waste time am, waste suma time.
Neex, xaaral ma laaj la dara. Xam nga ñi yan saaru nit leen? Dañuy cof fii, cof bi. Kii célibataire boobu la man duruwal nag.
Non, non, non.
Paawu célibataire, paawu célibataire, loolu yàgg na ci.
Waaw.
Ba pare xam nga man célibataire yi dafa am benn système boo xam ne neexuma si ñoom. Understand nga? Muy célibataire, pour nga mën a understand célibataire dëgg, ponkalum célibataire nag laa la wax, ñaar day am sikkim. Ñett dana lijjanti ba am ay rasta, moo xam seven rasta la wala four rasta, mais moom dina créer dara ci boppam. Loolu mooy problème mu célibataire.
Waaw, gisoo sikkinam bi? Kii ku ko xool ne xam ne célibataire bu mag la, gisoo seven rasta yi si bopp bi. Kii célibataire la de, Neex.
Yàggut laa ko wat.
De, waaw, gisoo, gisoo. Yow célibataire bu ngand nga de. Waaw nag, xam nga looy xaar nag? Xanaa gisoo xale jigéen ñi?
Non, gis naa gaay, gis naa gaay. So dama bëgg a uti koo xamante ne moo gën si man.
Moo gën ci yow. Kon esa yow doxaan yëpp gisoo ku la ci gën?
Doxanaanguma.
Ah, yow célibataire nga de. Ah, yow yaa ngi cuuj de. Yow yaa ngi cuuj fii, yaa ngi cuuj fële de. Xanaa gisoo xale jigéen ñi? Nga gisoo ma?
Maa ngi taan, ah kay.
Ah, man nag marié la. Man maa am jëkkër.
Ah, ok.
Man maa am
jëkkër. Moom bokku si célibataire yi. Comprendre nga li may wax? Moom bokku ci. Moom borom jëkkër la. Yow yaay célibataire yi. Mais damay dégg ci gars yi ñu ne bu fekkee da ngay dox guddi, ñett ñi ngay tasanteel: ab xaj, ab waaj man, célibataire. Loolu dëgg la wala du dëgg?
Ah, comme ni ko gars yi waxee nag, man nag xaw ma nag. Waaye comme noonu la ko gars yi dee waxee, waaye man xaw ma si dara, because man musuma dox ba daje si yu mel noonu.
Mais man am naa benn question boo xam ne comme man loolu dina ma ne nga yaakaar tey comme ñi nga xam ne dañ ñàkk seen néeg si ndox mi, doon ay borom jabar, ñi nga xam ne maanaam seen dëkkuwaay dañ ko ñàkk, nga xam.
Ñi dañuy bëgg a ñam si.
Bëgg na lu neex comme.
Ah, gars yi dañ bëgg lu neex.
Mais li ma bëggoon a xam, temps booy, ndax mas nga si dund loo xam ne lu comédie la, moo xam da nga doon xeex ñu gañe la, xam loolu mënta ñàkk. Man xeex naa ñu gañe ma, du ma la fen de. Man nga xeex ñu gañe la, man nga sàcc ñu jàpp la, temps booy. Loolu lépp dafa am ci temps booy, loo xam ne yow da nga ko dund mu funny. Temps booy lan la?
Comme
loo xam ne, waaw, affaire xale, loo xam ne boo ko xalaatee yow di nga xam ne lii lu neex la, temps booy.
Comme som affaire yi jigéen la mooy nekk wala affaire yi comme lu ma naxari man.
doon loo xam ne Waaw, temps booy, loo xam ne dund nga ko lu neex.
Demoon sàcc, ñu jàpp la, dóor la.
Non, yu mel noonu, yu mel noonu moom musuma sàcc.
Mosoo yéeg ci mango jàmbur?
Non, musuma yéeg tamit si mango jàmbur. Non, musuma yéeg ci saraan si jàmbur. Loolu xëy na dina nekk time xale la.
Moo tax ñu ne
comme dañ daan, waaw, dañ daan dem football yi. Léegi-léegi ñu gis sarans ñu ngi xiif, xam nga, ñu aaji si sarans yi mosaat sax, xam nga, dem léegi-léegi borom ne ñu bàyyi leen, bu leen laal.
Loolu sàcc la.
Time xale, xam nga, loolu time xale la, waaye du time bi de.
Waaw, non, time bi doo Bu baax a baax.
sàcc. Time bi dañoo ñefe ji. Waaw, time bi dañoo dóor mu daanu.
Loolu mënta ñàkk, temps booy la. Mais loolu ci biir loolu, mosoo jël orange ci jàmbur, borom riite ji leen ba nga xam ne yow tey jël nga defet?
Loolu time xale la, comme ni ma la ko waxee rek.
Lépp lu ñu lay laaj saa yi si sa time xale la. Maanaam loo def si sa time xale.
Waaw.
Na sàccoon nga.
Loolu amoon na because maa ngi, waaw.
Sama yaay damaa mosoon a tëj si ab néeg. Suma yaay mu ne kenn buñ génn. Kenn bu mu génn laa la wax de, maag samay rakk bu góor. Ñu ñaay fence ba génn. Gis nga sama benn baaraam bi? Damaa daanu ba naan ikra. Looloo ci gën a metti.
Massa, massa.
Waaw kay, gis nga. Kon xam nga ne yow tamit mosoon nga dem fële sàcc sora ñu riitee.
Time xale.
Waaw, time xale.
Waaw, waaye fekk dañ daan dem si foot field bi. Waaw. So ñu doon dem pour football, ñu ca fa sarans. So ñun boy, maa ngi ànd ak suma ay, xam nga, morom yi ni ñu dem foofu noonu, ñu aji sarans ba pare, borom ñaay mu ne ñu, "Hey, bàyyi leen." So bu mu ñu waxee bàyyi leen, si la ñaay si riitee ñu. Mais man teewul ma nag.
Ah, jàppul la.
Non, man jàppul ma.
Kum jàppoon?
Ah, mënuma remember. Xaw ma nag suma benn boy bi rek am la jàppoon, waaye man jàppul ma de.
Waaw, mais léegi mën nga maa léebal benn léeb bu neex rek?
Léeboon. Ah, léeboon daal. Non, boobu da ngeen ma ko baalal rek. Waaw, because léeboon daal dama ko dee déglu nee na, waaye man mënuma si noonu. Waaw, ayuma si noonu.
Ok, dëgg la. Ñu lay wax maanaam yàlla nañ fanaan ci jàmm.
Amiin, jërëjëf.
Yow tey loo xam ne tey boo amoon tey mën nga ko wax waa réew mi, loolu lan la?
Ah, ñu góorgóorlu rek. Waaw, liggéey bañ gàcce, xam nga, because soo liggéey, mu liggéey mooy mun a tax ngay faj sa soxla. Bañ alali jàmbur. Xam nga lu ma miin. Waaw, ku la may nga jël, waaye ku la mayut bul laal. So noonu la ñoo def, dañu try di góorgóorlu rek. Waaw.
Si seen biir émission Xol yaa ngi feex, Ma ànd ci ak Aïcha, mais dinaa leen may benn pour ngeen xam ne man mën naa li may def, ñeme naa ko, ragaluma ko. Ci biir loolu dafa am koo xam ne xale la, mais dafa yor xaalis, daal di woo papaam, woo yaayam, daal ni leen lépp lu ma leen waroon a defal, defal naa leen ko. Papa ji ni ko waaw. Gars yi ni ko amut problème. Papa ji daal ni ko amut benn problème, yóbbu na papaam Màkka, defal na ko everything. Papa ji ni ko nag léegi damaa bëgg bu guddee man ak yow ñu tëdd, nga boole sa jabar ak sa yaay ñu tëdd. Booy bi ni ko amut problème, bu ma la defalee loolu, comme lépp lu ma la defal rek passé nga ko, méttiwul. Mais paa bi dafa bàyyi ba xaaju guddi mu seben booy bi, bàyyi ba boori fajar bi mu kama booy bi. Booy bi yeewu di kaas, mu ne ko maa la gën a gore, sa temps xale lu nekk def nga ma ko te musuma génn wax ko. Baa xol yaa ngi féex, jël leen, jërë ngeen jëf, ndam rek.
Jërëjëf.
Sama gars yi, ba tey rek ñoo ngi ci biir area bi nekkoon ba tey biir Serekunda, jàpp London Corner bi noonu, ànd ceeg Paradise TV, seen émission Baa xol yaa ngi féex. Xol yi nag di féex, di féex ba faaw, ndegam soob na suñu borom, loolu la ñuy ñaan. Seet si waat beneen suñ benn mag rek. Oncle, naka mu?
Maa ngi fine.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Na nga def ak ngoon gi?
Ah, ngoon gaa ngi nii rek di xaw a tàng.
Ah.
Waaw.
Tàng na.
Ah, tàng na tuuti.
Naka nga def ak dëkk bi?
Ah, dëkk baa ngi nii ak ndox mu bëri mi de.
Sant Yàlla.
Waaw, sant yokk. Waaw.
Nga ànd ak Paradise TV, seen émission bu naan xol yaa ngi féex. Ndax yow sa xol a ngi féex?
Ah, féex na, féexut.
Ndax lan féexut?
Waaw, parce que dëkk bi daal léegi daal dafa garaaw.
Ah.
Waaw.
Mais lan la?
Lan la? Bagage yi seer. Waaw, affaire yaa ngi métti. Waaw, affaire yi des naay enchaîner, des naay dox daal.
Moo tax xol bi féexut.
Waaw, xol bi des naay féex. Waaw.
Non, oncle, xol bi daa war a féex.
Waaw, dafa war a féex dëgg kay. Parce que affaire yi dafa war a dox. Yëpp de flow daal.
Ah.
Waaw, yëpp normal daal.
Lépp di dox.
Waaw, lépp di dox.
Waaye est-ce que toujours mu dëkk ci neex, est-ce que loolu mën na nekk?
Waaw. Mun na, xam nga tey mu neex, suba mu naqari.
Waaw.
Waaye nag bu neexee da nga si war a yëg sa bopp. Dëgg sax.
Dëgg la. Waa ci biir xol yaa ngi féex. Mu ni moom xolam féexut. Pourquoi xolam féexut? Njaay mi dafa seer, bagage yi seer, ba pare dëkk bi amul xaalis ak ndox mi. Kenn ku ci nekk ak li nga xam ne noonu ngay gisee seen biir émission xol yaa ngi féex. Seen biir émission xol yaa ngi féex nag, ku ci nekk ak na nga koy yëgee, ku ci nekk ak ni nga koy dundee. Moom li nga xam ne moom la wax, moom nee na xolam féexut. Li tax xolam féexut mooy yorut koom-koom. Suñ borom dogal ko, Yàlla na nga ko am ci barki borom bi. Aïcha, tey yow boo amoon loo xam ne tey moom nga koy laaj, lan la?
Oncle, maa ngi lay laaj sa tur.
Mo Lamin Jongo.
Mo Lamin Jong.
Waaw.
Mo Lamin Jong, man lay laaj looy waajal si Tamxarit bi ñuy dugg ci nii.
Tamxarit bi, ah, naa def ba mu baax rek ak suma famille.
Ah, def ba mu baax ak sa famille.
Waaw.
Da nga am jabar na yoroo jabar?
Waaw, maa ngi am jabar.
Yaa ngi am jabar.
Waaw.
Man yow sa Tamxarit nar naa neex.
Ah, sant Yàlla rek.
Doo célibataire?
Non, duma célibataire.
Non, xam nga lan laay bañ a am.
Waaw.
Tey nga ne ma marié laa, comprend, borom jabar laa.
Waaw.
Ñu gis loolu ba pare nga nekk célibataire, loolu laay bañ.
Non, loolu Waaw, borom jabar laa, takk naa jabar.
borom jabar nga. Ñaar wala benn?
Benn.
Léegi yow yaa ngi uti feneen wala utaangoo? Da ngaa bëgg ñaareel?
Ñaareel.
Waaw.
Ah, si kanam daal.
Esa yi ñeme woo ñaareel?
Mu Lamine.
Si kanam.
Non, waxal luy mën a nekk.
Ah, non, ñaareel si kanam la. Dinaa ko am nag, amul leen lu ma siy ragal.
Ok. Ci li nga xam ne mooy seen biir émission xol yaa ngi féex, yow ban cere nga xam ne mooy sa cere si biir cere yi, cere mbuum wala cere baase wala cere boo xam ne tey ay yeneen façon mbuum lañ koy defaree, ban cere la ci yow?
Mbaa cere meew tamit mun na nekk.
Non, loolu lekku célibataire la. Cere meew loolu lekku célibataire la.
Cere ñeexu ginaar daal.
Mu Lamine, xanaa séeréer nga?
Oh. Cere ñeexu ginaar daal moo dàq yëpp.
Ah.
Waaw, man boobu rek laay lekk. Tamxarit moom boobu rek.
Cere ñeexu daxaar.
Waaw, ñeexu ganaar.
Ganaar boobu am na.
Waaw.
Ah, Mo Lamine, maa ngi koy doog a dégg.
Waaw. Boobu rek.
Ok, li nga xam ne tey jii moom moo nekk ci dëkk bi.
Waaw.
Muy maanaam tàngoor wi ak méttiwaay bi ak tàngaay bi, loolu fépp la, comprendre nga. Waaye li nga xam ne moo nekk tey jii thème bi, yow sa temps booy, comprendre nga. Loo xam ne dund nga ko ci, moo xam da nga yéeg ci, waaw, loo xam ne daal yow yaa ko dund temps yi mu xale, xam nga loo dund temps yi mu xale xam nga ko. Comprendre nga. Loo xam ne yaa ko dund lu foni sa life, loo ñu mën a nettali rek ñu xam naka la.
Waaw. Waaw, émission xol yaa ngi féex.
Comme suma taay mi xale daal.
Waaw.
Ma nettali leen si loo xam ne.
Waaw.
Waaw. Ah, kanaa bi ma doon jàng métier daal.
Waaw, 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 loolu mënta ñàkk.
Waaw, métti woon na lool si man.
Sama métier ma la ma ca daj.
Waaw.
Yoo.
Dama daan jàngee fii, daw dem ñibbi, ñu jëlaat yar dàq ma ne ma ñëwal. Waaw.
Daara.
Waaw. Dama daan jàng métier, mu métti si man lool, ma daw.
Dem suma yaay ak suma papa, ñu dàqal ma, ñu ne ma delluwaatal. Sooy jàng da ngay muñ. Waaw, may muñ di muñ di muñ ba Yàlla def lii. Waaw, sant, waaye maa ngi ñaan Yàlla mu yokk.
Amiin yaa rabbal aalamiin, Yàlla na yokk sax.
Waaw, jaar-jaar yi nag métti na lool.
Ok.
Boo ko naree nettali.
Ok, temps yi mu booy, bu fekkonte ni léeb la, comme suñu dëkk yooyu noonu nga tudd, lu ci xam ne ay comme dëkk ob yi daal. Lépp ñoo si sutoon cosaan boobu noonu, ndax tey mën nga ñu may benn léeb boo xam ne léeb lay doon bu neex, mën nga ñu ko may?
Man nag léeb moom dama ko fàtte.
Non, may ñu si benn.
Non, yooyu moom yu si bëri dama ko fàtte.
Non, oncle, may ñu si benn rek.
Non, yooyu moom.
Xam nga daan nañ fi fo ay feqoo faaloo ganaar agum ne noonu, xam nga.
Waaw.
Maa daan fàq laalo, mais yow loo xam tey mën nga ñu si may ci temps booy, lan la?
Yooyu moom dëgg-dëgg dama si fàtte, mënu ma si remember yu bëri daal. Waaw.
Mosoo def feqoo faaloo?
Waaw, yooyu moom.
Boobu nu ñu ko daan defee ci boobu nanate la?
Ah, comme lan?
Feqoo faaloo boobu nanate la woon.
Yooyu yëpp fàtte naa ko.
Boobu yaakaar naa dañuy teg suñu tànk de. Toog. Waaw, yaakaar naa noonu la woon yow.
Ok, man yooyu yëpp daal dama ko fàtte daal.
Ok.
Waaw, parce que ñun moom daanaka dañ yàgg fii léegi.
Ok.
Waaw.
Ok, di la wax Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin.
Yàlla na fi jàmm sax. Yow tey boo amoon loo xam ne moom ngay wax waa dëkk bi wala waa àdduna, lan nga leen di wax?
Comme waa dëkk bi, nañ ànd nekk benn rek, xol yi ànd. Li nga éene sa bopp daal, na nga ko éene sa moromi jullit rek. Waaw, na xol yi set daal. Su xol yi setee rek jàmm am, su xol yi setee féex am. Waaw, mooy yëpp.
Kon daal maanaam jàmmay lépp.
Waaw.
Te jàmm ci la jàmm rek sax.
Waaw.
Waaw, te Yàlla na jàmm rek yàgg. Aïssa, yow li nga xam ne tey moom moo nekk thème bi, yow Aïssa ak sa biir kër ak sa jaagar jaagar ak sa cere, nan nga ko nar a dundee?
Ah, man suma cere nar naa koo dundee ak suma jëkkër.
Waaw.
Suma def ba mu baax daal, maanaam xam nga moom, maanaam femme de pare laa man, maanaam man damaa pare moom. Xam nga yow nga ne cere ak waaw ginaar.
Non, séeréer la.
Oh, séeréer la. Man nag cere ak yàpp lay def, cere mbaase. Moom lay def, waaye dama ciy def yàpp nag. Def ba mu baax. Ndax man moom suma tamxarit wax dëgg neex na, nar naa neex moom.
Ah, waaw.
Nar naa neex de.
Na xol yi féex rek.
Waa, jeex na tak, mbaa xol yaa ngi féex.
Ci biir loolu sax xol yi day féex, ndax tey ñoo ngi nuyu koo xam ne kenn la si ñun. Ñu naan ko Salaam Sock, nekk ba Banjul, di ko siyaar, di ko baalu àq, di ko wax Salaam. Bégg na la lu baree bari, la king la Banjul. Sama gaay, si seen Xol yaa ngi féex, ñu ànd ak moom ba tey rek. Yéen a ngi ànd ak ñun seen biir émission Xol yaa ngi féex, nekk fii Dipakunda. Jibakunda ak Dipakunda du benn. Tey ñu ànd ak yéen seen biir émission Xol yaa ngi féex, ànd ci ak suñ benn lépp rek koo xam ne maanaam moom it ci dëkk bi la bokk. Nuyu nan la.
Maa ngi leen di sant tamit ak seen liggéey bu baax bu ngeen di nekk di def nii.
Naka nga tudd?
Man maa ngi tudd Karfa Sambu.
Karfa?
Sambu.
Ok, Karfa Sambu. Nga nekk fii Dipakunda.
Waaw.
Ok.
Fii laay liggéeyee, fii laay liggéeyee, maa ngi dëkk Brufut.
Brufut. Ok, naka nga def ak dëkk bi?
Dëkk bi Gambia, maa ngi si am jàmm daal. Waaye maa ngi am xol bu naxari.
Non, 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 bul am xol bu naqari.
Waaw.
Ndax tey bu fekkente ne tey yaa ngi am seen émission Xol yaa ngi féex. Comprendre nga?
Waaw.
Man jàpp naa ne tey sa xol mi ngi féex. Wala?
Waaw.
Xol baa ngi féex.
Waaw, waaw. Xol bi kay maa ngi féex.
Yaa ngi féex.
Maa ngi féex, waaw.
Maanaam tey moom sa xol daa nar a féex. Maanaam tey émission bi moo tudd Xol yaa ngi féex. Maanaam tey da ngaa war a féex la sa xol.
Ok, ok. Waaw.
Naka ngay gisee Tamxarit bii nii di ñëw?
Well, Tamxarit bi nu ma koy gisee, nu ma bugg mu mel. Loolu mooy nañ préparer si cere ji ak visite suñ mbokk yi si jaama, ñu dem ñu nuyante, amante ñaan pour suñ dëkk bi mun a dem kanam.
Loolu nga wax moom am na solo. Def Tamxarit gi ak ñaan ak suñu dëkk bi am solo. Lu wér ngay wax. Te Yàlla na jàmm yàgg, ndax jàmm ci la lépp xaj. Waaye ban cere mooy sa cere? Cere mbuum wala cere baase wala non, yow sax am nga choice si cere xanaa?
Waaw, man kay joolaa la.
Waaw.
Man cere bu ma neex moom cere ak xorom.
Cere xorom.
Neen.
Non, duma la fen. Loolu xam naa ne.
Waaw.
Da nga ci wéet.
Déet, da nga ma laaj ban cere moo ma neex. Ma ne la man joolaa la.
Waaw.
Cere ak ndoxi xorom. Boobu mooy suñ
Bébé Aïssa, man kii xam naa damay bàyyi yi naar ngeen doxal émission bi. Cere xorom moom man pare naa ci.
Cere xorom.
Waaw.
Man lay laaj, da nga am jabar wala amoo jabar?
Déedéet, man amaanguma jabar.
Non, bettu ma woon. Xam nga tax bettu ma woon? Cere xorom ku koy lekk, man xam naa ne célibataire ngay doon.
Non, du loolu.
Non, xam nga dañuy waxtaan quoi. Mënoo nekk koo xam ne comme borom jabar nga, comprendre nga?
Waaw.
Tey ñu war laa tegal ay ginaar wala leneen ak leneen.
Dëgg la.
Nga war a mën a wéet toog yor sab kaas, def sa coppati cere, laal sa xorom, loolu dundinu célibataire la.
Non, loolu dëgg la, waaye su ma amee jabar, ay, boobu kay dinaa Waaw, bañ a dañ.
Day dañ?
Waaw, am nga gel?
Day dañ.
Am nga gel de.
Naa gel bu
Ay.
Am nga gel bu rafet.
Ay.
Ba pare yaa ngi dem foofu di Tamxarit bi, yaa ngi waajal pour dem foofu lekk ji.
Déedéet, célibataire nu muy lekk jee cere?
Day de mun a dem si gel yi de copp di lekk di.
Waaw, suma gel bi kay daf maa yëkkal suma pala. Waaw, ma yóbbu ko, enjoy ko ak suma famille.
Ne kii célibataire VIP la.
Waaw, non,
Ndegam moom dañ koy yekkal. Déggoo lu mu wax de, nee na dañ koy yekkal.
Non, Célibataire bu civilisé la, ndax célibataire yi ëpp doole gi li ma ciy gis dañuy nay.
kii célibataire VIP la.
Duñ yor, comprendre nga? Célibataire yi dañuy dem ba nga xam da ngay gis célibataire boo xam day yor box sol ko benn un mois, élastique gi mooy bàyyi. Loolu jikkoy célibataire la wax, understand nga?
Ak ngenso yu bënn yi tamit. Da ngay sol ngenso gu bënn.
Waaw, man kay, boo leen buggee ma won leen suma sama ngenso bi kay mu ngi set.
Non, non, Waaye ci biir loolu, ci biir loolu pour célibataire yi, da ngay gis célibataire boobu day bàyyi faas yi mu sëq, xam nga, karaw gi.
Waaw.
Mais moom célibataire bu si ndax lu mu bon bon lijjanti na riisa bu 2 dalasi mu wàññi bagage.
Mu wàññi ko, waaw.
Waaw.
Te xam naa riisa bu 2 dalasi la use wàññi sikkim gi.
Ok, mais temps yi mu xale, loo ci dund loo xam ne lu funny la, loo ñu mën a jox, lan la?
Time yi xale. Waaw, time yi xale la, li ma si dund lu gën a funny si man mooy time yi nawet bi nii, mboq bu ñoree dañoo dem sàcc mboq.
Non, xam nga lu tax? Xam nga tax sa sàcc riis?
Waaw.
Fee dañ doon laaj léegi benn taat.
Waaw.
Wallahi, mais moom sàccam musuma koo dégg, maa ngi koy soog a dégg, ndax moom pataas la doon sàcc, mais yow mboq.
Waaw.
Waaw.
Mboq.
Mboq nga sàcc yow.
Waaw.
Léegi lu xew sa mboq ma?
Waaw, suma mboq ñu ngi ko bàyyi kër nag.
Waaw.
Waaw, ñu ngi bàyyi di ko économique.
Mais waaw, waaw, ba pare Waaw, affaire xale la.
Waaw, mu ngoog. Waaw, di ko économique, waaye léegi bàyyi naa lu. Waaw, maa ngi jàngal tamit.
Mais après mboq mi fa mujj? Mais xam nga mënu dem sàcc mboq rek gën dem, daj nga fa dara wala nu mu demee noonu?
Waaw, maanaam da ngaa demoon sàcc mboq jàmbur, yaa ngi économique sa bopp.
Waaw.
Loo dajoon foofu si sàcc mboq bi?
Ay dóor yu tànga suñ ñu téye, ay dóor yu tànga.
Mos nañ laa téye?
Wuhu, bëri na sa lool.
Dañ la dee dóor?
Waaw, waaw, dóor ba yóbbu la sa këri baay, ba sa baay tamit ñef la si.
Ah, yow loolu daj nga si?
Bu baax.
Eh, yow célibataire bi daj nga lu metti de time xale.
Mais tey bëggoon naa tey nga defal ma benn léeb boo xam ni comme xale yi tey dinañ xam ni ba tey léeb a ngi fi, cosaan a ngi fi, lépp a ngi fi. Nga may ñu benn léeb pour ñu xam loolu.
Waaw, léeb bi dinaa ko mun a fàtte, du ma ko mun a wax noonu nii. Waaw, bu doon dama préparé woon, dinaa doon def léeb bu neex.
Mais may ñu benn rek.
Waaw.
May ñu benn rek, lu ndaw te bëriwul. Loo ñu may bëgg nañ, may ñu benn rek loo xam ne lu simple la rek, maanaam sa léeb loo xam ne lu munti doon rek na doon léeb rek. May ñu benn rek.
Léeb, léeb.
Xol yaa ngi féex lañ wax.
Xol yaa ngi feex de, sa xol dafa war a feex. Essay, bul tiit, bul ragal, na sa xol feex.
Non, xel bi maa ngi xalaat ban léeb lañ ñu doon jox time yi xale, ba nga xam ne daf dee féexal suñu xol yi. Boobu laay xalaat ni. Waaye dem ko fàtte daal. Xam nga yëfi mag yi ak coono ji, time yi mag bi, fàtte naa lépp. Waaw. Bu doon beneen mission la, mun nañ ko doon
tey lan nga xam ne loo xam ne moom ngay wax waa àdduna tey, boo leen ko doon wax, nga leen koy lancer message biir Paradise, lan la?
Waaw, lu may wax àdduna bi ne tey mooy nañ bàyyi xel si jamono bi nu mooy demee léegi. Nañ toppa media yi nu ñooy jàngal àdduna bi nu mooy doxee, moytu ñi ñuy bon yi, moytu wax yu bon yi, ak ñu toppa suñ diine yi. Diine boo nekk di ko topp, di ko ñaan, ñaan Yàlla, because ay masiba yi ñu ngi bëri lool. So loolu laay ñaan pour ñu bàyyi si xel.
Léegi yow loo am pour wax waa Paradise TV?
Waaw, Paradise TV maa ngi leen di jërëjëf lool. Lu ngeen di def nii baax na lool. Dafa eewal Gambian yi pour ñu xam ne lii dafa important trop. Nit warut a daw media. Si media la nit war a jànga. Waaw, so dama ñaan xale yi tamit ñu mun a am courage bii nii pour ñuy taxaw si media yi nii di wax, di jànga si lool. Jërëjëf, jërëjëf leen trop.
Jërëjëf.
Waaw.
Yow it kontaan nañ ci yow, ci wax ji ak lépp. Jërëjëf. Seen biir émission Ba Xol Yaa Ngi Féex.
Jërëjëf.
Ñu ànd ci ak Paradise TV.
Jaajëf waay.
Jërëjëf waay. Suñ célibataire bu mag bi. Jërëjëf.
Sama gars yi, ba tey rek ñoo ngi seen biir émission Paradise TV, ah, baa xol yaa ngi féex, ànd ci ak kan? Ba tey rek ñoo ngi même koñ, ba tey jugee guñ fi. Tey moom émission bi day ilaa daw mi, ndax émission bi dafa doon émission boo xam ne ci biir émission bi émission la, ndax kiñ ci àndal la xale bi nga xam ni mooy Aïcha, bébé Aïcha, borom dëkk ba Bakaw. Comprendre nga? Sista, naka mu?
Maa ngi fi rek.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm kay.
Naka nga tudd?
Ramatulaay laa tudd.
Ramatulaay.
Waaw.
Naka mu, yaa ngi koy yëg?
Waaw, maa ngi koy yëg kay.
Nga ànd ak ñun ci émission Baa xol yaa ngi féex biir Paradise. Ndax xol yaa ngi féex?
Xol yaa ngi féex kay.
Lan moo tax xol yaa ngi féex?
Ah, ñu ngi dund kay. Ñu ngi dem marché di dem di ñëw kay. Kon xol yaa ngi féex kay.
Maanaam yow Ramatulaay, sa biir wax man xam naa ne ku doylu nga, ndax bu fekkee am nga wér, am jàmm, am tawféex rek, xol yaa ngi féex. Te lii nga wax ni ku gëm Yàlla moo koy wax.
Waaw kay, loolu moom dëgg la moom.
Sista, am nga jëkkër, ah?
Waaw, am naa jëkkër kay.
Naka nga koy dundee?
Maa ngi koy dund dund bu neex de. Waaw.
Naka nga gisee tamxarit gi nga xam ne moom lañ jublu, loolu naka la?
Ah, suñ ko fekkee ak jàmm kay, ñu am lu ñuy lekk moom, sant Yàlla la ba mu bëri. Waaw.
Aïssa, tey loo ma koy laajal?
Ah, nooy dundee tam, nooy waaj a dundee tamxarit bu ñuy dugg si nii?
Waaw.
Ak say famille, nooy dundee tamxarit gi? Ndax yow borom jëkkër nga.
Borom jëkkër laa de, waaye yeneen saa yi tamxarit day fekk tamit, fekk time boobu moom dara amut. Duñ koy mën a, du ñuy am lu ñuy togg foofu noonu. Xam nga bu nekkoon am na lu ñuy togg, xam nga ñun tamit dinañ togg togg bu baax pour suñu jëkkër yi. Waaye yeneen saa yi day fekk daal duñ mën a am dara daal.
Waaw, loolu dëkk bi fépp la. Dëkk bee bindoo noonu.
Waaw, ñun kay fu mu nekk nii kay suñu njaay mi rek leen yaakaar.
Tey sa jëkkër tey nga xam ne tey boo ko doon tegal cere, ban cere nga jàpp ni moom la gën a bëgg?
Ah, xanaa ma tegal ko cere taalaal de.
Cere taalaale mooy lan?
Waaw, mooy cere ñeexu cere rek.
Laa ilaha illallah.
Ma jënd suma yàpp bu baax, defal ko ñeexu cere bu saf sax.
Loolu Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin.
Xam naa ne ku la fekk sa biir kër ak ni nga koy dundee ak jeeg ak këram.
Waaw, waaw, loolu moom kay ku ma fekk foofu rek di nga xam ne jeeg nga fa fekk.
Jeeg.
Waaw, waaw.
Jeeg ci biir jeeg, jeeg a ngi nii. Jeeg, loo wax?
Ah, sant naa Yàlla te kontaan naa si trop, ndax fekk naa ci suma moromi jeeg. Wax dëgg, ku jeeg bu baax, déggoo nee na boo ko fekkee si biir këram, di nga xam ne jeeg nga fekk. Ay, boo ma fekkee sama biir kër nga xam ne jeeg tam nga fekk si biir këram.
Loolu tamit baax na daal.
Ah, sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla, am na ñu ko bëgg sax mënuñ ko am.
Léegi loo xam ne mas nga ko dund ci sa biir temps xale, moo xam ci école bi la, moo xam yow loo dund loo xam ne lu funny la, loo ñu mën a fàttali lan la?
Ah, ñun nag si daara bi leen nekkoon nag.
Si daara bi.
Waaw, si
waaw, mais daara ba mënul ñàkk xeex ak xuloo.
Waaw, loolu moom mu ngi ci woon, waaye ñun nag du doon xeex moom, du ñuy xeex, du ñuy xuloo moom. Waaw, ñun moom suñuy xuloo daal, su demee ba xeex fekk si rek, dem neen suñu yoon.
Maanaam yow daal li ma déggee daal, tàppet nga woon.
Waaw, tàppet laa woon daal, ñemewuma xeex daal.
Waaw.
Ñemewuma woon xeex daal.
Waaw, mais tey loo xam ne tey moom ngay wax waa àdduna, boo ko amoon lan nga leen di wax?
Ah, xanaa ñu gërëm leen, sant leen rek, suñ ko amoon kay. Fu mu nekk nii daal, ñun lu ñuy jooy daal, suñ dëkk bi daal, marché bi la ñuy jooy ak dunduwaay bi, ñun loolu la ñuy jooy daal, ku ñu si mën a jàppale.
Ok, sama gars yi, yéen a ngi koy dégg, di seen tim rek, benn wax bi la, suñ dëkk bi la ñuy jooy, marché bi la ñuy jooy.
Marché bi daal la ñuy jooy. Léegi jën daal, ñun ñu nga xam ne 100 dalasi la ñuy yóbbu marché mbaa 150 la, loolu la ñuy yóbbu marché. Suñ duggee marché bi dinañ wër a wër a wër wër ba sonn, bëgg a jënd jën 50 dalasi.
Ñun ñi sax noonu.
Léegi soo jëndee jën 100 dalasi, léegi looy nduggee? Yaa ngi war a jënd maalo, war a jënd soble, loo koy nduggee? Doo ko mën a ndugg.
Maanaam yow daal dundu bu seer bi daal problème la.
Waaw, problème la ci ñun. Suñ borom kër yi tamit amuñ ko tamit.
Aïssa, dégg nga li mu wax de.
Dégg naa lu mu wax bu baax.
Amuñ ko. Ñun nag suñ njaay mi lañ yaakaar, boot suñ doom yi di wër di jaay. Lu nu am ñu jël ko nduggee ko, ñu togg ko, ñu ne suñ njaboot gi ñu lekk. Ñun loolu leen yaakaar, suñ njaay mi dong leen yaakaar ak Yàlla.
Te maanaam yaakaar nga koo xam ni ku jar a yaakaar. Ba tey seen biir émission Xol yaa ngi féex, ñu ànd seeg suñ biir suñ sista, moom it mu doon koo xam ne jigéen gu man góor la, takk na laxasaayam, takk jaaj yi, wane boppam, wane ki nga xam ne maanaam dañ naan ñaari loxo mooy takk tubéy, ñaari loxo mooy takk sër. Jëkkëram mi ngi ci waar wi, terewul moom mi ngi ci waar wi, moom bañut, bëggut kenn ku ko yab, ndax bëggut tàllal kenn loxoom. Fulla, fayda, ngor, jom, doon ko denc boppam. Bu xëyee toogandoowut ci benn jotaay di xool naka la. Kii, lan nga ma koy waxal?
Ah, maa ngi koy sant di ko gërëm, di la wax tamit na nga góorgóorlu, ndax jigéen gu mel ni yow yombut. Jigéen goo xam ne day jóg daan dooleem. Wax dëgg neex Yàlla, ñun lay sant tamit, di la gërëm, di la jërëjëf tamit. Waaye émission bi nag, ba xol yaa ngi feex, man sama xol a ngi feex de.
Waaw, man tamit suma xel a ngi feex waaye.
Lan nga ñu mën a may?
Ah?
Lan nga ñu mën a may?
Seen, xaw ma, seen lii bi daal na jëm ci kanam daal. Waaw.
Aawo nga wala ñaareel?
Man aawo la.
Tey loo may waxal ñaareel yi?
Tey ñaareel moom kay ñun amul lenn lu ñuy wax. Bu soo waxee yëfi aawo daal mën naa ci wax, waaye yëfi ñaareel.
Aawo lan la?
Ah?
Aawo lan la?
Aawo kay aawo buuri këram dong la.
Ñaareel?
Ñaareel amul place.
Cam.
Ñaareeli xariti jëkkëram.
Amul place.
Ñaareeli xariti jëkkëram.
Waaw, sama gars yi, seen biir émission rek ba xol yaa ngi féex, dégg ngeen ko. Nee na ñaareel xaritu jëkkëram, aawa du dara. Am na nag ñu naan ñaareel day sàcc, aawa daru coow. Waaw, bari na ay wax nag. Gars yi, ba tey rek biir Paradise TV, ñoo ngi yaatal ba tey, nekk biir Dibakunda ba tey, ànd ak yéen seen émission ba xol yaa ngi féex, ànd ci tey ak suñ benn rakk, moom it mu ñuy béggee, ñu koy béggee. Rakk ji, naka mu?
Maa ngi fi rek di sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Noonu la. Naka nga def ak dëkk bi ak neexaay bi?
Waaw, xam nga man moom, wax dëgg neex fa Yàlla moom, Dibakunda fii laa juddoo, fii laa magee, fii laa yaroo. Man xaw ma fenn fu dul Dibakunda daal.
Waaw. Ok, mais dañ ni seen émission ba xol yaa ngi féex.
Waaw.
Ok, ndax xol yi mi ngi féex?
Ah, bu baax a baax moom, si man moom. Sant Yàlla ba mu bari moom. Waaw. Te koo xam ne tam sa xol féexul tamit, maa lay ñaanal Yàlla sa xol féex moom.
Amiin.
Bare, bare, bari, bari daal.
Amiin. Tey ñu am tey benn question boo xam ne pour yow la. Tey naka nga gisee Tamxarit bii ñëw? Lu ci mel ni cere ji commencé, understand nga? Xeeti cere bu nekk am. Yow ban plat préféré mooy sa plat si cere?
Waaw, man moom cere moom, suma yaay moom chaque jour moom taajaboon bu ñëw moom day togg cere, xam nga, def soos si ganaar yi. Xam nga man moom ganaar yaa ma day rey moom.
Yow soosu ganaar lay neex.
Man moom du may caaxaanee ganaar moom. Cause da ngaa gis su ma tooga sax, xam nga, dama dem fu moo toogee yurundu ko, xam nga, di ko sonal daal. Waaw.
Kon daal sa mère daal sa xarit la.
Waaw, bu baax a baax a baax a
baax. Ok, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Amiin, amiin. Ba tey ci biir loolu, célibataire nga wala marié nga?
Ah, dëgg moom amaguma jabar nag.
Amaguloo jabar?
Waaw, déedéet.
Maanaam yow
amaguma jabar. Célibataire la.
Aïcha, yow tey lan nga am pour wax ko célibataire yi?
Nga ne célibataire nga?
Waaw, bu baax.
Léegi yow Tamxarit bi noo ko naree dundee?
Ah, Tamxarit bi moom, ah, xam nga man moom damay toog nii rek. Waaw, xam nga ñun célibataire yi moom, ñun duñu am benn.
Waaw.
Ñun dañ dee mun a am ba four, five, xam nga.
Non, attention. Non, am na benn boy boo xam dama ko doon laaj.
Waaw.
Mais moom bi mu waxee dëggam.
Waaw.
Nee na ma comme si biir weer bi rafet naa njort ni maa ngi ak 13. Mais yow exactly ñaata nga yore?
Non, man moom exactly moom time bi moom, be honest moom ñaar laa yore nag.
Ñaar.
Ñaar. Aaw ak ñaareel.
Waaw, dëgg moom. Waaw, te gars yi dañ sori wante nag.
Waaw, kon moo tax kon caw ci biir xol yaa ngi féex, sa xol a ngi féex.
Bu baax, bu baax a baax a baax.
Léegi yow nooy doxalee ak say gel yi? Maanaam sa gel yoo yor da ngay cuuj fii, cuuj fii, di laaxu fii.
Waaw, xam nga ñun góor yi moom comme.
Déet, bul ñun góor yi yëpp.
Man góor bi, man célibataire bi, man moom comme man nu ma dee dundee ak gars yi moom, comme xam nga ni ku nekk ak sa way of style.
Waaw.
Waaw, man comme par exemple nii ma toog nii. Waaw. Binta call ma ne ma, "Ah, Ousmane, foo nekk nii?" Ma ne ko, "Ah, maa ngi nii suma side." Mu ne ma, "Ndax mun naa la ñëw check si?" Dama ko wax waaw. Ami tam suma koolee, "Ah, Ousmane, ndax mun naa laa ñëw check si?" Dama ko wax waaw. So ku si njëkk a ñëw daal, waaw, kooku mooy dalu daal.
Mooy yow célibataire nga boo xam ne dawoo coow.
Dawoo coow.
Non, daw ma coow moom. Waaw,
ñoom ñaar yëpp buñ ci dajee, yow lan nga nar a yaakaar moom nga war a def?
Yaa duñ fekkante tamit nag.
Mais tey li nga xam ne moom la gars yi wax. Ñu ni si biir émission Xol yaa ngi féex, ndox bi bari na Gambie, célibataire yi est-ce que duñ génn? Ñi nga xam ne seen néeg daanuwut, jox ñi nga xam ne ñoo am jabar, yow loolu nan nga koy dundee?
Waaye loolu tamit, ah, loolu tamit soo ko seetee seet, loolu garaaw na de. Ah, man célibataire bi, am naa mag bu góor moom. Waaye, ah, bu amoon jabar moom, amagul jabar, waaye bu amoon jabar moom, néegam daanu moom, ah, dama koy ne, ah, jabar bu mu am, man tam ñële jabar leen rek.
Ma, ah, ñële duñ jabar de, ñooñu ay gel leen.
Jabar leen. Jabar leen si man.
Maanaam yow, préféré nga sa mag néegam daanu.
waaw,
Doo génn ne ndax ñuy ñëw.
Ah, ñooñu tam suñ ñëwee, ah, suma jabar yi suñ ñëwee, fan laay dem ak gaay?
Te ñooñu du say jabar, ñooñu say gel lañ, te da ngay cuuc.
Rek, jabar leen. Waaw.
Léegi tey nga xam ni yow temps booy ñàkkul loo ci dund. Moo xam da ngaa dem school xeex ñu gañe la, loolu mënul ñàkk fay. Understand nga? Moo xam da ngaa xeex gañe. Mais loo xam ne da nga ko dund sa biir carrière xale, lu funny lan la?
Man suma carrière xale comme lu funny daal, comme man nu ma la ko waxee, comme ñun fii leen dëkka, Dibakunda fii. Comme lu ma doon àndal mostly, comme dem jàppi ji dix yi nii. Waaw, wala dem gis këri jàmbur nii, sorans yi nii. Paa yi aaye ñu ko, duñu wax gaay dara, dañuy bàyyi ba guddi bi ñu yoot ñaay sa kër, balaa ngaa jóg suba nga fekk raafal leen sa guy bi moom. Waaw.
Maanaam yow looloo nekkoon sa métier yow.
Waaw, man moom loolu laa fa
Yow sàcc sorans ay topp ay dix.
Mandarin yi nii wala mango yi nii. Waaw, amoon na suma benn koto nag, Alaaji Keita, dama ko sonal nag. Waaw, time boobu amoon na ay 15 trap moom, ay 15 trap yi dix am na ko. Waaye suñ kër la dee teg trapam yi, su ma ko bàyyee mu teg, su ma ñëwee gis ne dix yi ubbi neen, ah, dama ko ne ko, ah, dix yi de suñ kër la bàyyee ko, damay ubbi trap bi bàyyi dix yi dem.
Su boobaa nag mu ñëw nag di ma riitee nag. Waaw.
Te xam naa boobaa mère bi da lay faral. Du
Waaw, non, comme dama daw rek, balaa mu maa jot dugg naa suma néegi yaay moom. Te su ma duggee suma néegi yaay moom, jeex na moom. Waaw.
Ok, tey mën nga ñoo may benn léeb bu neex rek ci yow?
Non, obviously nag léeb moom, non, mënuma ko nag.
Mënoo léeb?
Non.
Non, just guess rek, guessal benn rek, try rek.
Non, comme mënuma.
Tryal, may ñu benn guess bu ndaw, léeb bu ndaw rek.
Léeb dafa yaaga. So léegi comme mënuma remember daal comme ban façon léeb laa leen mën a léebal daal.
Tey boo amoon tey sa kàddu bu mujj loo xam ne moom ngay wax ak Gambia wala Afrique, lan la?
Comme Gambia daal.
Waaw.
Comme maa ngi ñaanal dëkk bi jàmm rek.
Amiin.
Waaw, na jàmm sax. Yal na fi jàmm yàgga daal.
Amiin.
Loolu laay ñaanal Gambia daal. Cause ñun fii leen xam Gambia. Fii leen juddoo, fii leen magee, fii leen yaroo, xam nga. Xamuñ fenn fu dul Gambia daal. So maa ngi ñaanal Gambia yëpp. Yàlla ñëpp am jàmm. Te ndox bi bari na tamit, waaw, ñun mi dëkk fii. Waaw, dëgg, ndox bi bari na, sonalut ñu noonu. Waaye suñ dëkkandoor yi si gannaaw, soo xoolee si gannaaw ne la yëpp faro la. Waaw, ndox bi bari woon na trop, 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 trop. Métti woon na tamit. Ko soo taxee fii si Johnson bi sax, da ngaa gis ndox bi ba si faro bi. Pont bi nga xam ne nit ñi foofu la ñuy aw sax, doo gis pont bi ngir ndox bu bari.
Dëgg la.
So maa ngi ñaanal ñëpp jàmm daal, Gambia yëpp. Ak yéen mi seen boppa, yéen mi ma ñëw interview, maa leen di ñaanal jàmm. Seen télé bi tamit yàlla na gën a dem ci kanam daal.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, amiin. Tey nga àndoon ak tey seen émission Xol yaa ngi feex.
Waaw.
Ànd ci ki nga xam ne mooy Aïcha ak Nay Neex. Tey xam naa ne sa xol romb na féex.
Waaw, tey moom dëgga dëgga dëgga, be honest daal, dama happy daal.
Lan moo tax yow, maanaam lan moo tax yow nga happy?
Non, cause da ngeen bàyyi seen soxla. Da ngeen a understand. Jógee fu sori daal, romba ngeen nit yu bari. Waaw, so da ngeen ñëw ngeen fekka ñu fii. Ñu ngi campé fii nii daal, xam nga. Ngeen choose ne comme man ngeen bëgg a waxtaanal daal. Loolu rek happiness la si man daal.
Dëgg la kay, dëgg la.
Ok, sama gars yi nag ñoo ngi noonu biir Paradise, ñu ànd ci ak Xol yaa ngi féex, ànd ci ak sun rakk, sun xarit ak ki nga xam ni mooy bébé Aïcha, borom jongama ba tas. Waaw, sama boy bi nag moom, man ak moom dañoo bokk artiste, loolu moo tax jëru may tudd tur. Man Nay Neex, képp ku ma xam, xam ma ci buum. Waaw, moom yàlla na jàmmam yàgg, ndax rakk la joo xam ne moom it mi ngi ci biir réew mi di def loo xam ni ndaanaan ku la nuyu nan la.
Fay nañ la ko baax.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu wér a wér.
Tur bi?
Man Moussa Kumba la may wooyee.
Kàllaamullah, laa ilaaha illallah.
Waaw.
Borom fan?
Borom Bundung.
Waaw, loolu rek lañ bëgg a dégg.
Jàmbaar.
Baye Moussa.
Jàmbaaru Dipakunda.
Waaw, Baye Moussa, yow tey buñ la tey li nga xam ne maanaam moo nekk si dëkk bi. Comprendre nga? Nga xam ne moom moo nekk top muy Tamxarit. Comprendre nga? Tey buñ la ci doon laaj, lan nga ñu si mën a wax si wàllum cere, nga doppaleel ñu si ñun ñu xam naka la.
Lu ma man.
Waaw.
Lu ma yàgg jàppale sama maam. Waaw. Cere moom, ni nga koy siinee ñëpp laa man. Waaw, waaw. Tamxarit bi moom, jàpp naa ne waa Kombo gi, ñu ko fi man bariwul de. Wax dëgg Yàlla.
Maanaam yow jàpp nga ni góor nga goo xam ne yaa man jigéen ñi si biir cere ji.
Cey, dimanche kay seet si ma sama kër. Waaw. Liggéey rek lay def, toogu ceeb, cere, ma ne la, lépp lu xeetoo lu jigéen di def, yaakaar naa ne ay bagages yi jigéen la ma tore.
Ok, kon yow maam daal, ni ma la déggee daal mooy maanaam jigéen du la yab ci biir.
Moo ko ñemewuñ ko sax. Jigéen bu ma demal ma daan la.
Ok, mais yow ban cere mooy sa cere ci biir cere yi? Cereeg meew wala cereeg mbuum wala cereeg dimbu wala cereeg ban xeetu ñeex nga bëgg rek yow?
Cere soos bu ànd ak meew.
Cereeg soos bu ànd ak meew.
Waaw.
Non, yow noosu mbaam xuux ngay noos kon.
Waaw.
Ndax bu fekkee da ngaa def cere, def ñeex, def meew. Loolu noosu mbaam xuux la.
Xam nga looy def? Da ngay lekk cere soos bi, da nga ciy def soow, soos ba pare.
Waaw.
Nga lekk ñeex bi lépp ba mu jeex.
Waaw.
Waaye soos bi diw bi da see des.
Waaw.
Nga jël meew, bul def suukar si meew bi de.
Waaw.
Nga jël meew sotti.
Jox ma sa loxo.
Waaw.
Waat naa ko ci li may bëgg a waat, xam nga cere.
Waaw, waaw.
Xam nga tax man la xam nga cere? Maanaam def meew, def soos, def ca ginaar. Meew ma tëmm, ñaari goût yi ngay boole day neex. Man xam naa cere man tamit.
Waaw, yow ma ne la, jigéen yëbu ma.
ndaanaan
Ba pare Moussa, man dama laa bëgg a laaj, da ngaa yor jëkkër, jabar, wala célibataire nga maanaam?
Waay, jabar laa yor.
Jabar nga yor?
Jabar laa yor, soxna laa yor.
Soxna.
Waaw, soxna laa yor, xale bu ndaw. Macha Allah. Moins de 18 ans.
Dëgg la.
Waaw, yaayu Khadija. Man may baayu bébé Khady, bébé Khady. Sama taaw jigéen, macha Allah. Tuddee ko sama xarit ma bëgg. Macha Allah.
Ok, tey ci seen biir émission bi, tey ñu bëgg laa laaj lenn. Sa temps booy, loo xam ne mas nga ko fowee ci xeeti ndëngte, ci xeetu fo, loo xam ne tey lii da nga ko dund, boo toogee tey di ko xalaat da ngay ree, lu foni lan la?
Sama temps booy. Sama temps booy moom sama temps school la woon. Waaw, dafa am benn xale bu jigéen bi ma doon doxaan.
Si biir école bi?
Waaw.
Kon yow maam, ni ma la déggee, ci biir école bi nga mokkalee.
Oui, avant may dugg école.
Waaw.
Sama maam doomu raam la woon. Sama maam ak a kaje. Waaw. Sama maam moo ma jàngal lu bari.
Góor wala jigéen?
Maam bu góor.
Lu mel ni nag.
Waaye dama mën a doxaan nag, dama mën a doxaan nag. Ah, yooyu it, ah, yooyu it junj doy na
Léegi lu dund ci biir école bi? Ci biir ndoxaan mi, temps booy.
Temps booy dafa am benn xale bu jigéen boo xamante ne, xam nga, mën naa doxaan nag, waaye jigéen bu ma wanee kersa damay tiit.
Ok.
Am benn femme boo xam ne ma ko bëgg trop. Waaw, ma bëgg ko lool. Waaye comme man damaa mënoon maths.
Waaw.
Waaw, waaye bu ma ko defee classe bi yëpp maa fay raw.
Waaw.
Waaye bu ma amee dara damay yuuxu pour moom mu mën a xam ne waa kii yuuxam bi yëpp pour moom la.
Waaw.
De benn jour nag ma dem di ko jéem a doxaan. Mu ne ma: "Sa waay, yow man dama sama xarit laa la jàpp ak mag." Waaw, waaye fekk man mi avant ma ko doxaan, sama xarit yi dañ ma: "Demal, demal." Ma ne: "Non, kii xarit la ma def, te maa bañ a dem." Léegi bu ma duggee rek mu rusloo ma. Chaque jour ñoo daan ànd de, waaye jour ba avant bel bi di ring rek, fekk man jiitu naa. Waaw, ne gars yi xaar leen, dafa am fu may dem. Léegi bu ma demee nag si ëllëg si, ma doo war a ñëw. Waaw, maa daan njëkk ñëw nag si classe bi, waaye dama bàyyi ba gars yi dugg ci classe bi.
Waaw.
Ba période bu njëkk bi jeex.
Waaw.
Ma doog a ñëw. Ma ñëwee sama xarit yi ñu gis ma. Sa waay bro, tey moom dafa da nga cóol de. Ma ne la: "Ah, yéen a ma si dugaloon." Waaye ma ñëwee dama dem toog si gannaaw nag. Ma ñëwee defuma benn essai, benn Benn, non, lépp lu ñu def si classe defuma ko, damaa toog si gannaaw rek sëgg.
effort. Jàpp sa bopp.
Bu toonee rek gis ma, ma sëgg rek. Jàpp sama ñaambur rek, sëgg rek, jàpp sama ñaambur.
Maanaam yow moom sa doxaan boobu moom daloo ci.
Waaye daluma ci, waaye après nu mu fa demee, dañoo dem ba ci kanam. Mu ne ma: "Ah, ça va, yow dafa mel ni léegi moom nu mu meloon da nga ko wàññi." Ma ne ko: "Léegi yow man léegi xaritoo bëgguma mu continuer. Léegi moom dama may nangul wala nga dem ma dem." Waaw, amatuma pexe rek, lu may def.
Ok, léegi dama bëggoon léegi nga may ma benn léeb, ndax xam naa ne artiste nga, man xam naa ne ndaanaan nga. Benn léeb laa bëggoon bu neex nga may ma ko. Ñu tàggatoo ko Paradise, ndax loolu dina ma neex trop.
Ah, léeb, léeb. Ah, léeb, léeb, ma xool. Léeb moom daa mel ni maye laa man, waaye léeb moom.
Jëlal boobu, bëgg naa ko ba tey, may ñu, ñu jël.
Waaye kilifa de day bañ a maye ci télé.
Loolu du dara. Mayel.
Billaay mayal. Bëgg nañ. Waaw. Ndax mbaa xol yaa ngi fex lañ wax, xol yi daa nar a fex tey moom.
Waaye doo leen ma ko may rek.
Non, may ñu ko yow.
Non, may leen ma ko rek.
May ñu ko rek ci Tamxarit bi. Mu doon suñ baalu àq, baal nañ la yow.
Ah. Waaw. Waaye ndax ñi may seetaan ndax dinañ ma baal?
Non, danañ la baalal.
Ah.
Waaw, salaam gars yi, ba tey yéen a ngi biir Paradise TV de. Ànd ak yéen si seen émission Baa Xol Yaa Ngi Féex, ànd ci ak kan? Nay Neex, ndaanaan bu mag bi, king bi, champion bi, vainqueur de Kololi ak Taabaan, jëkkëri ndongo yi ngeen di waxal, king baa ngi nii. Ànd ci ak kan? Xale bi nga xam ne jongama moo ko sonal, ñu ne ko kan? Tima la, borom Bakaw, borom Fajaara. Xale bi moo tee ambiance ci loxoom. Sista, naka mu?
Maa ngi ci jàmm.
Baa yaa ngi cool?
Alhamdulilah.
Baa xol yaa ngi féex?
Dëgg neexut.
Lan moo tax xol yi féex?
Ah, bañ a dund stress rek.
Laa ilaaha illallaah, ba pare lan moo fi jar stress ba xol yi du féex?
Moo jaaxal société bi.
Ba xam nga ni yow mii képp ku dox ba dajanteeg yow dana mel ni tëddug lawbe, ndax dangaa ñeme li ngay wax.
Nga ne ma mujj naa foor.
Lool. Célibataire nga wala borom jëkkër nga?
Non, man marié laa.
Marié nga. Naka ngay dundee Tamxarit gii di ñëw ak tegum cere mi? Naka nga koy dundee?
Ah, fas yéene ko bomb rek ba mu neex. Te xam nga man damaa pare, pare wantewu ma.
Ah.
Waaw.
Cere, ban façon cere nga fas yéene tegal sa borom kër?
Non, boobu surprise lay doon.
Ah, surprise.
Man sama lépp surprise la.
Da naa la xamal ñaan rek, daa mel ni ci biir gaynde yi damaa tasante gaynde gu jigéen, te gaynde gu jigéen bu màttee du bàyyi.
Mi ngi noonu, daa mel ne nag bii day doog a wasin, te buy wasin moom boo ko naree attaqué rek day métti de.
Damay ragal sax boo koy dàmp dootoo am karité, wala boo ko amee da ngay àgg Serekunda loo ëpp mu jeex.
Te kafoo noonu.
Lu may dox di kaf man, xanaa moo ne déglu ma, man xola wax ak yow ku mel ni yow damay neex, ndax xam nga lu tax? Damaa bëgg ku pare, barki yonente bi. Te xam naa ne da ngaa pare.
Ah waaw, loolu am na moom.
Mais nag ci sa biir carrière, loo xam ni mas nga ko dund sa temps booy school, nga dem xeex wala nga xeex ñu win la, wala nga sàcc mango, xam nga yu ngeen koy dundee rek yu sew yooyu.
Yow xam nga ne man soo ma gisee xam ne man Damaa coupable criminel.
mooy ku capable nga.
Bay rek ñu yem foofu.
Maa bëgg jongama. Barke yàlla na sa jàmm yàgg, loo def noonu la. Ci sama gars yi rek ba nay biir Paradise TV, ñu ànd ceeg Baye Dame jinne caméraman yi, di leen wax émission baa ngi noonu, Baa Xol Yaa Ngi Féex. Émission bi nag dañuy dem fu nekk, di seeti ci ku nekk, di dugg ci gox bu nekk. Kenn ku ci nekk rek fekk nan la fa nga toog, ñu jox la suñu wàccuwaay, jox la cër bi nga xam ne moom nga moom. Ànd ci ak kan? Aïssa mi nga xam ne borom Bakaw. Aïssa, nan ngay dundee Émission bi ak lan mooy sa kàddu bu mujj ak ñi ñu doon seetaan, lan nga leen di wax?
Xanaa di rafetlu émission bi. Wax dëgg neex Yàlla, di rafetlu émission bi ak ñu ñuy seetaan tamit, di leen bàyyi xel tamit, ndax tey gis ngeen luñ fi def, Mbaa Xol Yaa Ngi Feex lañ wax. Te gis ngeen ne Mbaa Xol Yaa Ngi Bu baax neex, man suma xol a ngi feex, ndax tey dugg nañ ci gox bu nekk, dugg fu nekk, def Mbaa Xol Yaa Ngi Feex.
Baa yow sa xol a ngi feex?
Ku nekk gis nañ tamit, di leen masawu tamit si ndox bi buñ jógee.
Ak taw bi.
Ak taw bi, wax dëgg, di masawu yëpp, wax dëgg neex Yàlla, di ñaanal réew mi jàmm, ndax réew mi ñoo ko bokk. Kenn du ko xar ñaar. Wax dëgg neex Yàlla, nañu muñ, boole xol yi, te ñu nekk tamit nañ ñu gestu, xam ne réew mi ñoo ko bokk, réew mi ñun ñëpp ay benn lañ. Wax dëgg neex Yàlla, di leen bàyyi xel tamit ngeen di seetaan émission bi tamit.
Mbaa Xol Yaa Ngi Feex.
Wax dëgg.
Baa yow sa xol a ngi feex?
Mais sama xol a ngi feex bu
Man mi sax sama xol a ngi feex. Di leen wax waaw, mi ngi noonu, émission bi nii lay tëddee, nii lay doxee saa su nekk. Ñi nga xam ne maanaam ndox mi dañ ci am ay yàqu-yàqu, Yàlla na ko saa borom saafara. Ñi nga xam ne maanaam ndox mi dañ ci am ay gaañu, ñi nga xam ne Yàlla suñu borom daf si jël seen bakkan, Yàlla na leen saa borom yërëm, oyofal leen suuf seen kaw ak mboolem ngeen fa fekk ak ngeen fay fekk. Ñi nga xam ne dañ tëdd ci biir kaso yi, Yàlla na leen saa borom may wér, may leen tawfeex ak taysiir ci barki yonente bi, tijjil leen fi nekk, caabi bañ leen a féetee ci ginnaaw. Képp koo xam da nga tëdd ci lalu hôpital, Yàlla suñu borom may la wér ak gudd fan ak xéewal ak saawaan ak baawaan. Ki nga xam nag muy kilifa gi Adama Barrow, gis nañ li nga xam ne moom la ndox mi def. Gaa yi nag ñi ngi noonu, gaa yi ñun ñëpp ñu leen di mastaw, di leen wax dëkk bi Yàlla na fi jàmm am, Yàlla na fi jàmm yàgg, Yàlla na fi jàmm sax. Jàmm mooy lépp, Yàlla nañ am jàmm ci barke yonente bi. Émission baa ngoon nag, Baa Xol Yaa Ngi Féex, ñun de suñu xol a ngi féex. Jinney caméraman yi Baye Dame la, borom Paradise, xale bi nga xam ne larsam moom la gaa yi wër, xale bi nga xam ne couple réaction moo si sut. Baye Dame, jinney caméraman yi, jërë ngeen jëf sama gaay.
Dee leen ñu dee seetaan tamit, 1 heure dañuy bu di play Mbaa Xol Yaa Ngi Feex.
Dafa leer, Paradise TV.